Cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am.
Salaatu tasbiha, comme li leen Chérif wax, naafila la comme naafila yëpp, waaye nag yonent salaay salaam da cee wax lu mu waxul ci benn naafila. Moo tax jullit yi, yonent bi salaay salaam, baayam Abbas, comme ni ko Chérif waxee, moom la yonent bi noonu baay, ndax Abbas moo Abdullahi mi jur yonent bi ñoo bokk benn baay, muy Abdul Mutalib. Moom la ko di: "Papa, kaay ma may la loo xam ni soo ko defee Yàlla baal la sa bàkkaar yi jëkk, bàkkaar yi mujj, bàkkaar yi nga tey, bàkkaar yi nga tayul. Papa, xam nga lu may wax? Dama naan daal compteur zéro la la Yàlla di defal." Abbas ni ko: "Waaw, loolu lan la?" Mu ne ko: "Salaatu tasbiha." Yonent bi salaay salaam, Abbas ni ko: "Waaw, loolu kañ laa koy def?" Yonent bi salaay salaam ni baayam Abbas: "Boo ko mënee bis bu jot na nga ko def." Baayam Abbas ni ko: "Bu ma ko mënul bis bu jot?" Mu ni ko: "Semaine bu jot na nga ko def." Baayam Abbas ni ko: "Yaa Rasulallah, bu fekkee mënuma ko semaine bu jot?" Mu ni ko: "Weer wu jot nga def." Baayam Abbas ni ko: "Yaa Rasulallah, bu dee ni sama jot mayuma weer wu jot ma def ko?" Mu ni ko: "Def ko at mu jot." Baayam Abbas ni ko: "Bu dee ni mënuma koo def at mu jot?" Yonent salaay salaam ni ko: "Nga fexe ba def ko benn yoon ci sa dund." Baayam Abbas ni ko: "Waaw, loolu lu ma ciy am bu ma ko defee?" Mu ni ko: "Bàkkaar yi nga tay, yi nga tayul, yi feeñ, yi nëbbatu, yi nga yëg ak yi nga yëgul, lépp la la Yàlla subhaanahu wa taala di baal." Baayam Abbas ni ko: "Ah, ma siiwal ko wala mu yem ci man rek?" Yonent salaay salaam ni ko: "Siiwal ko, ku la neex may ko." Loola nag mooy dem tey ba ñëw fii ci biir 2STV. Chérif Mami baaxe leen ko pour yow mi ci sa néeg te amoo ku la jiite nga def ko. Naafila la, ñeenti rakka la, ñeenti rakka la. Da ngay, bu dee guddi, da ngay julli ñaar sëlmal. Boo sëlmalee nag bul fi wax, jógal kàbbaraat, indiwaat ñaar, sëlmal. Amul liqaam, amul benn naafila bu ñuy liqaamal. Kon yaa ngeeg sa njàpp, jublu nga penku, allahu akbar ngay def. Boo wàccee sa loxo baa nga teg sa loxo sa dënn, boo ci def baax na. Taril sa fatiha, bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu àgg. Saar woo tari baax na. Wax nañu ay wadduha, waaye saar boo tari rek baax na. Tari nga fatiha ci kaw, tari nga saar ci kaw. Léegi ni nga taxawee noonu nga def subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Chérif a ngi ñaan réalisateur bi mu bindal leen ko. Kon subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar moom ngay def bi nga taree fatiha ak saar. Bu doon beneen julli da ngay rukkoo, mooy jàpp sa óom bii. Déedéet, tari nga fatiha ba mu àgg, tari nga ci misaal iza jaa ba mu jeex, nga wax subhanallah. Doo ko wax ci kaw nag, wax ko ci suuf. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar, nga wax ko 15 fois. Boo ko waxee 15 fois, nga sëgg nii say óom, moom la ñuy tuddee ar rukuu. Rukuu nga def subhanallah, doo def dara, da ngay sëgg rek tàmbali subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Yow mi may seetaan nag, foo koy waxee rek ndànk nga koy wax, doo ko wax ci kaw, da nga koy yelu. Def nga ko 10, nga siggi, kon am nga 25. Bi nga siggee, bul sujjóot, siggi nga ci rukkoo, noonu nga taxawe, waxal subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar, nga def ko 10, kon am nga 35. Neel allahu akbar, nga sujjóot. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar, def ko 10, kon am nga 45. Nga siggi toog nii, doo def allahumma ighfir li, da ngay siggi rek toog tàmbali subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar, nga def ko 10, kon am nga 55. Sujjootaatal deuxième sujjoot, allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar, def ko 10, kon am nga 65. Siggiwaatal ci sujjoot bi, bul jóg, première rakka la, toogal, def ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar 10, kon am nga 75. Nga jóg, allahu akbar, tari bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba fatiha jeex. Tari nga saar, ci misaal qul huwa allahu ahad, allahu samad, ba mu jeex.
Nga def subhanallah walhamdulillah comme na nga ko defee woon 15. Kon rakka bu ne boo xoolee Chérif da ngay am 75 fois. Fenn rek ngay def 15, mooy boo taree Fatiha ak saar, foofu 15 ngay def. Boo rukoowee 10 la, nga siggi 10, sujjoot 10 la, siggi toog 10, sujjootaat 10, siggiwaat toog 10, doog a jóg ca premier rakka ba. Deuxième rakka nag boo toogee, boo ko defee 10 ba pare, bu la neexee nga taaya attahiyaatu lillah. Boo taayawul it wàññiwul dara, boo taayaa moo gën, waaye boo taayawul wàññiwul dara. Taa def nga ko 10, def nga taaya ba pare, nga ni assalaamu aleykum. Kon am nga ñaari rakka, ñaari 75 ñaata la? 150. Nga daal di jóg. Bi nga jógee sànniwaat kàbbar, defaat fatiha, tari saar ci kaw, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 15, ruko 10 muy 25, siggi 10 muy 35, nga sëgg 10 muy 45, siggi 10 muy 55, sëggaat 10 muy 65, siggi 10 muy 75. Nga jóg taxaw, tariwaat fatiha ci kaw, tari saar ci kaw, def 15, ruko 10, siggi 10, sëgg première sujjoot 10, siggi toog 10, sujjootaat 10, siggiwaat toog 10, muy 75. Nga taaya daal ni asalaamu aleykum. Nee naa la boo taayawul it wàññiwul dara ci julli gi. Ni asalaamu aleykum. Boo boolee ñaari 75 day 150, nga def ko fois 2 muy ñeenti rakka yi, jox la 300. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Koo xamante ni manoo subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar, boo defee subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah baax na. Ku Yàlla dogalit nga am ku lay jiite, ki lay jiite moom saa bu matalee, bu siggee bul fa de di mottali, siggil, ndax qiraatul imaami qiraatukum. Moom moomu la jiite, moom bu matalee rek matal nga. Comme moom sëgg na, même boo matalul woon sëggal, siggi na, même boo matalul woon siggil. Chérif, defe naa ni loolu nga ñu santoon. Kon nag loolu mooy salaatu tasbiha. Ku Yàlla dogal nga ne sa kër, nga góorgóorlu def ko, loo xam ne dañ lay baal bàkkaar yi jëkk ak yi mujj, yi nga tay ak yi nga tayul, te ñun dañoo bari bàkkaar. Beneen bi mooy nga def ko guddik laylatul qadri, boo ci boolee allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Lii daal ku ko àggal bala ngay tëdd, nga ñaanal Yàlla 2S, Yàlla def fi jàmm, def fi sutura, ñaanal Alaaj Njaay, waaye ñaanal réew mi, ñaanal Chérif Mamine Aydara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Xaali Ousmane, Yàlla Yàlla fay, Yàlla Yàlla tax.